Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer.
Dal leen nag jàmm ci Feeling Dakar TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetluwaat ànd bi ak suñu ay programme, di leen dalal ci actualité yi jëm ci wàllum people. Yooyu les actualité dañu koy door ak Malick Naar mi nga xamante ne ni moom mooy borom këru Amina Poté. Ñoom nag seen diggante mu mel ni séparation la ñu cee wax, te loolu rek daal dina doon dëgg, ndax kii di Malick Naar daal dina ko avoué rek publiquement. Ci noonu yemu ca, waaye moom Malick Naar, ginnaaw ba mu confirmé boobu les séparation ci TikTok, dafa nangu ay erreur am, te tamit di présenter rek ay excuse am ki nga xam ne moom moo di jabaram, maanaam daal Amina Poté. Daf ko rek jéggalu publiquement moom Malick Naar, di ko xamal ne ko rek xam naa ne lépp man maa ko def, tey tamit mënuma lenn lu dul di la demander pardon, te maa ngi lay jéggalu bu baax a baax. Bu fekkoon ne rek amul kenn koo xamante ne ni ci jamono ji mën na ko remplacer ci këram, ba tax na mi ngi koy jéggalu te di ko ñaan rek ngir mu delsiwaat daal di toog sëy sëyam. Loolee la Malick Naar daal di xamle publiquement ci ab live TikTok bi mu doon participer. Polémique moo am ci ki nga xamante ne ni moom moo di bébé Binta, mère biologique am daal di rek wax, doon sàkku sax ci Adamo mu wax yenn ci ay information mariage bébé Binta ak Fallou. Ginnaaw bi mu amee nag ñuy waajal sax réception bi, mu mel ni am na ay mbir yu ci rek juddu, di ay coow jóge nag ci yaay di ko jur mu jëm ci moom bébé Binta ak ki nga xamante ne ni moom moo ko yar. Moom nag yaay joojee, Adamo di xam ne moo ko woo rek téléphone ngir xamal ko ne ko rek àndul ci sëy bi, ndax yëgu ko, tey tamit papaam yëgu ko, dañu ko rek maye te ñoom ci ñoom kenn yëgu ko ci. Ci noonee ci lañu rek jotee ki nga xam ne moom moo di bébé Binta, muy xam ne rek ne dafay def tout ngir jot yaayam joojee, waaye nag da leen a bloqué, amul kenn ku ko mën a jot ci ñoom. Ba tey bi nga xam sukkandikoo ci ki nga xam ne moom moo ko yar, moom bébé Binta, ma ngay xamle ni anam bi nga xamante ne ni moom la jotee ci bébé Binta. Waaye tamit yemut ci loolu, muy xamle ne kookee dafa ñëw rek taxaw ngir yàq, waaye mënta yàq benn yoon ki nga xam ne moom la ak ki di bébé Binta. Ba tax na ñuy sàkku ci Adamo ngir lépp loo xamante ne ni wax na ko ko rek mu ñu def ci très attention. Mame Ndiaye daal di teew fi nga xam ne moo di cybercriminalité. Foofee nag dañ ko fa convoqué, ndax lan? Moom Mame Ndiaye, plainte bi nga xamante ne ni moom la porté woon contre influenceur bi di engagé Mame Ndiaye Savon nag, daal di rek ñu convoqué ko ca division spéciale bu cybersécurité. Foofee ci la ñu koy interroger, moo di plainte bi mu déposé woon ci engagé, di ko toppee injure, diffamation ak diffusion de données à caractère personnel. Mame Ndiaye Savon, ñu jàpp ne sax amagul benn procédure judiciaire bi nga xamante ne ni daal dina ko laale, waaye dañu ko woo juste rek ngir déglu ko ci plainte bi nga xam ne bindoon na ko. Tey tamit bu fekkee ne daf koy confirmer, mu daal di ko confirmer ci kanamu enquêteurs yi. Scandale sanitaire bi nga xamante ne ni daal dina am, kii di Alima Sipo ak ñeneen ñi ñu tegoon loxo, ñoom nag démb ca ba ñu janoo ak procureur, dañu leen a def rek mandat de dépôt. Ci jamono ji nag mandat de dépôt la ñu leen def, waaye yemul foofu, am na ci ay mbir yi nga xam ne moom la ñu leen di toppee. Ñu jàpp ne sax usurpation de fonction ci la bokk, mais également jaay ay produits pharmaceutiques yi nga xamante ne ni moom waru leen benn yoon. Tey tamit di amal métier bi nga xamante ne ni jàngewuñu ko fenn. Loolee moo di rek la ñu leen di toppee, te dinañu leen àtte ci aljuma ji nag. Ci flagrant délit lañ leen yóbbu, mu di rek Alima Sipo ki ci gën a fés ak yeneen 6 yi nga xam ne teg nañ leen loxo. Waaye ci loolu mu mel ni coow li ba tey jeexagul seen kaw, ndax ñu ngi gis yenn ci ay réaction ba tey di wéy di am. Benn cliente bi nga xamante ne nii nee na kenn ci ñoom moo ko jaay ay produits, daal dina confessé wu rek ci suñu ay naataango yu Seneweb, di ñaawlu nag li nga xam ne moom moo di effet yi nga xam ne moom la rek daal di am ca ba mu utiliser yooyu les produits. Ba tey ci ay propos, bu ñu ko ci sukkandikoo, dafa utiliser ay suppositoire, waaye la mu doon yëg nag mu di rek ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaramam, di am ay perte blanche ak yeneeni odeur yi nga xam ne bokkul ci moom. Muy xamle rek ne produit yi nga xam ne ñenn ci ñoom moom la ñuy jaay bokkul ak yi ñuy utiliser, ndax yi ñuy jaay dara baaxu ci jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Mu di déclaration bi nga xam ne ay inquiétude la daal di rek gën a indi ci qualité ak sécurité produit yi nga xam ne ñi ngi koy commercialiser ci marché bi, rawatina nag di ko def.
Publicité ci foo tourné ci internet bi. Conflit moo daal di am ci kër, benn kër bi nga xamante ne nii rek ñu jàpp ne sax doom ju jigéen ji moo daal di rek lëkkaloo ak ki nga xam ne moom moo di jëkkëram ngir génnee yaayam nag ci kër gi nga xam ne kër baayam la. Noonu la ñu ko mën a jàpp. Mu nekk nag benn conflit bi nga xam ne ci diggante 2010 ba néegi ni mun nañ wax ne mi ngi dox ci diggante goro boobee ak famille jabaram. Ñu jàpp ne sax jabar ji moo kompaloo ak moom, bu ñu sukkandikoo ci réaction yi nga xam ne mu ngi jógee ci ay rakk ak mag yi mu bokkal ndey ak baay. Ñoom dañoo héberger woon seen boobu lee goro, mu jàpp ne sax daf leen di jàppale. Ci noonee la jël seen këyitu kër ba mu leen waxee ne daf leen di wutal prêt bancaire. Ci seen surprise bu gën a mag moo di ba ñu demee rek ba prêt bi yàgg lool, bi ñu gëstoo dañoo gis ne document yi nga xam ne moom la leen rek signéloo du lenn lu dul di xam ne dañu ko rek jaay kër gi ci lu tollook 13 millions. Ñuy dem ci loolu ci wàllub yoon, ci la ñu rek fekk démb mu jël seeni bagage, yaayam ak keneen na nag ki nga xam ne moom la fa fekk daal di leen a génne, joor seeni bagage ci biti. Mu nekk mbir mu doy waar mi nga xam ne ca Parcelles Assainies la daal di xewee. Ci jamono jooje sax ñoom ñu jàpp ne seen mag bu jigéen mu ànd ak jëkkëram ngir mën a amal li ni mel. Ñu wax ci leneen, mu di rek influenceur bi di créateur de contenu di Mahfous. Moom ginnaaw prank bi mu defoon kii di Serigne Ndiaye, mi ngi koy jéggalu nag publiquement ci émission Confidence bi nga xam ne moom célèbre youtubeur bi moom la doon rek amal di Mahfous, nga xam ne moo initié nag concept bi di Prank Star. Moom daal dina ñëw ci aspect yi nga xam ne moo jëm ci wàllum dundam, mais également ci projet professionnel am ci programme bi di Prank Star. Moom nag mu jàpp ne def na ci ay saison te jot na ci rek jàpp lu tollook 150 ci ay artistes, 150 artistes la daal di rek pranké te mosu ci am jafe-jafe. Mu jàpp ne ñenn ñi sax dañuy jël ay accusation di ko teg ci deram ne rek dafa bëgg yokk visibilité am. Moom ma ngay xamle nag pranké na ay star yu bari, mais amul kenn ki nga xamante ne ni ku ci nekk dama lay laaj ndax ma posté vidéo bi ba nga d'accord, ma respecté sa parole. Te am na ci ñenn ñi nga xam ne ba tey seen vidéo duggul ndax d'accorduñ ko. Dañ ne prank bi nga xam ne def na ko mu di acteur bi di Serigne Ndiaye ci série Lady Diama la ñu koy gis. Boobee nag dafa jur coow lu bari, ba tax na moom Mahfous ne mi ngi présenté publiquement ay excuse am ki nga xam ne moo di Serigne Ndiaye. Jàpp ne nag kooku rek moom moo ko mën a baal te réccu na bu baax a baax li nga xamante ne ni moom moo ci jot a am. Mu nekk geste bi nga xamante ne ni mun nañ jàpp na sax mën na tax ba ñenn ñi am benn compréhension te nañu ko gisee woon, jàpp ne sax da doon jéem a tuutal ki nga xamante ne ni moom moo di Serigne Ndiaye. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Li lañ leen indiloon ci ay actualité yu jëm ci wàllum people, di rafetluwaat ànd bi ak suñu ay programme, di leen wax ngeen wéy di abonné ci suñu chaîne, di like ak partager suñu ay contenu.
Ñaan Yàlla dajeek fajkat bi jubook yow, ñaan Yàlla dajeek fajkat bi juboo ak boroomam moo ko gën. Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy di ku Yàlla may ci teggi tawat ak tiis. Fajam mi ngi caslaayoo ci gàncax gi. Mbaa yëg nga ni Yàlla sàkkul jàngoro ju mu wutul saafaraam? Neel kay xamagoo fan la ak kan la. Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy danay faj jàngoro ya gën a limu te gën a not. Jàppal ni daal damm damm rekk la fi bàyyi. Kii moo honnête. Doomi borom bàmmeel bi di fajkat bu ñu ràññee ci réew mi, rawatina biti réew. Ngir Yàlla ak résultat, kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy du dogg ci jenn jàngoro te borom santul. Jàppal ni nag liggéeyam seet moo ci jiitu, mu wutal koy bés ak i waxtu. Jàppal mardi, mercredi, jeudi ak samedi, 11h ci suba ba midi ci lay def consultation. Bés yooyu ak waxtu yooyee, boo ca ñëwee di nga janoog doomi borom bàmmeel bi, mu seet say mbir, jox la rendez-vous dimanche nga ñëw, mu faxas la woon ca yow ba mu set wecc ci kàttanu sunu boroom. Jëlal numéro yaa ngoog: 77 602 15 63 wala 76 378 17. Bu dee urgence la te mooy soxla bu mënul xaar, wooteel ci 77 030 48 40.
Yow mi nekk bitim réew, Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy bàyyi na la xel bu baax a baax. Wooteel ci numéro yi ngay seen appel WhatsApp. Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy defal la consultation, ñaanal la, postel la say garab, mu fekk si la foo mën a ne ci àdduna. Rax ca dolli, ki pajam laaj mu déplacé wu ñëw Sénégal, bul jaaxle, bul sonni tam ci di wut hôtel. Doomi boroom bàmmeel bi fàggul na lay appartement yu taaru te matale. Xoolal ma yile salon, chambre à coucher yi, salle de bain yu mucc ayib. Macha Allah, lii rekk a wóor. Yow mi nga xam ni da nga di kilifa wala nga amee ndomba tànk luy tax mënoo fay dajeek nit ñi ak di rangandoog ñoom, Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy yow itam bàyyi na la xel, wutal la rendez-vous privé, yaa xam bëccëg la wala guddi. Mu ngoog, Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy di kenn ci ñi Yàlla dénki mbóot muy bijji ak di rekki ay lor jaare ko ci gàncax gile. Adresse bi benn la: Dakar, poste Thiaroye, tableau Tivaouane. Ak Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy, jaaxle jeex na.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.